Tina moo bëy sax boo koy rendi balaa muy faatu faaw mu wéqu. Le mandat yéene kaay ne ma bëyub sarax la de. Moom Bougane Gueye Dany saa si tembe nguur gi ab bëyub sarax la ko jàppee ci acharnement boo xam ni gars yi nag ñi ngi koy def ci groupe am bii di des médias. Waa mouvement Y'en a marre ci biir yéene kaay bi daal di xam le ni nangu nan nag gars yi fay ay impôt, waaye nag tegu plan ngir liquider ay nit wala benn nit duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéene kaay bi ne ma li muy xeeñ neexul de. Saa si tembe nag dafa mel ni ñi nga xam ne dañoo am fi taxaw ne dañoo bëgg nekk candidat 2024, ñooñu la ñuy rëq seen digg, di damm seen tànk benn benn ngir duñu àgg yoon, di def ay acharnement politique nag, waaye utiliser ay armes yoo xam ne non conventionnel la. Yéene kaay bi ne ma fàttalikuwuñ de lu toll ci 580 ci liggéeykat ñoo nekk ci groupe des médias boobee, ñooñu it nekk ay soutien de famille. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan nan ko tàyyi xaawi sama sutura la ñu bëgg du fi am, xoj ma ba ma faatu fa yàllaaxu la ñu bëgg te duma ko nangu. Moo tax le mandat nag dem ba sampub laaj xam leen ni nag daal di soobu ci langu politique gi saa si tembe ci réewum Sénégal. Loolee ndax wóor na? Bougane naan leen tey de laa gën a soobu ci langu politique gi, te lii du yàq dara ci sama engagement ak dal gi nga xam ne dama koy dal fu ma mënti toll ci président Macky Sall ak gouvernement am. Bougane naan yorelu ma leen dërëm na leen dërëm laa la wax ni yorelu ma leen ko. Moom kay administration fiscale bi la ñuy jël di ko daal di jëfandikoo ngir muy xoj ñenn ñi nga xam ne dañoo soobu ci langu politique gi te am ay entreprise ak société ci réew mi. Bougane naan leen waxtu wa nga xam ne ña ngay sàkku moom Sen TV mu jébbal leen 2 milliards, waxtu woowu moom président Macky Sall dafa jéggal ñëpp impôt bi. Képp kuy groupe de presse, président Macky Sall jéggal na leen. Lan moo tax jéggal googee defalu ko groupe des médias? Waaye dañ caa jaaree ni kàccet compte Sen TV bi. Tey bu Zik FM moo feeñ la de, waaye ci bu Sen TV ba la ñu njëkkee woon daal di tëj compte yoo xam ne nii ay acharnement politique moo ko waral. Yemuñu fa, saa bu ñu xëyee nguur ga ak ñu yónnee Sénéra, bu tayee ñu ni ñu xeesal ngeen di publicité tëj ñu, bu subaa ñu def ay acharnement ngir ay opposant dootuñu wax ci télé yeeg ci rajo yi. Ma ne la ani El Hadji Ahmed Aïdara. Le mandat yéene kaay ne mani barki Dembo Njaay lañ ko fi tuñ tuñal moom El Hadji Ahmed Aïdara, ndax dañ ko jàppee politicien boo xam ne ab opposant la, xañ ko ne ko revue de presse et des titres doo ko fi defatee, yónnee ko ab notification boo xam ne direction bi respecté wuñ ko. Ñu xëy suba nag def seen kéemtalaay kàttan ba El Hadj moomee waxatul ci Zik FM ak ci Sen TV. Le mandat yéene kaay ne ma lii bu dul acharnement luy acharnement. Waa Grand Place ne ma bloqué nañ compte des médias ya, lu toll ci 580 ci liggéeykat nar a tàbbi géej, seen liggéey ci boppam la ñu nar a ñàkk. Moom Bougane Gueye Dany ne du ma nangu ñu tënk ma. Nit bu dëkkee di la matt yenn saay day baax nga siiñ won ko ni am ngay bëñ. Bougane naan président Macky Sall laa dul may dara, tënk gi nga xam ne bëgg na ma koo tënk baa mu jéng ma, lool ci boppam laa ko dul may ci réew mi. Ndax nag coow li ci pëndub teen bi gaañi amul baak la. Wax ji du employé yi, waaye Bougane Gueye Dany la ñuy fexeel. Moom njiital Bennoo bëgg a étouffer Bougane jaarale ko ci 580 ñoo xam ne dañuy liggéey. Moom njiital Gëm sa bopp daal dina acharnement politique rek, acharnement politique rek, te duñ ca yem de. Saa si tembe boo ma nañ fas yéene soobu censure Tribune ci boppam la gaa yi nar. Tribune yéene kaay ne ma naar boo ko mbéjee gémmiñam fu mu koy jublul fu dul gànnaar, ndax foofee la yaakaar wàllu. Sen TV ak Zik FM daal dinañuy boycotté lépp loo xam ne ay manifestation la yoo xam ne président Macky Sall ma nga ca, waaye tam waa Benno Bokk Yaakaar nekk ca. Yemuñ ca de. Tribune yéene kaay ne waa groupe des médias ña ngi koy tàmbalee seenu boycott ci déclaration bu politique générale bu Amadou Bali. Sud Quotidien ne Amadou Ba nga jëm ca défilé ca Assemblée nationale war fa janoog député yi. Tribune yéene kaay ne ko sunu ngañ demunu ca, yónneewun ca, yeblewun ca. Moom président Macky Sall dootuñu waxati ci activité am tant que débloqué wun compte Zik FM, waaye tam tant que libéré wunu Papa Alé Niang. Tribune yéene kaay ne ko boobu réew maa ngay jaba jolle, réew mi jaxasoo na lool ak i faatu yoo xam ne daal dinay am ci diirub 2 fan, 13 nit daal dinañuy faatu. Week-end boo xam ne diggante Xombol, Mbuur ak Kidira ay faatu bakkan yu sakkan lool daal dina cay am. Taj dëpp ga ma nga amee ca diwaanu Mbuur, ab Guinéen boo xam ne ñetti doomu aadama la daal di faat ci pistoleem. Yéene kaay bi ne ma ka faat bakkan ca Mbuur nee na doomam ci boppam la bëggoon ngénte. Libération yéene kaay ne ko tegal foofu sa loxo. Ali Kuyaate mii laataa muy def ñaateef gi 15 fan def na ko repérage. Ab Guinéen la de, 37 la am. Fajaruk samedi gi la bàyyeekoo ca quartier ñi ca Thiès, daal di wutali nag marché Mbuur. Ma nga soloon ab west, yoru pistolet boo xam ne daf koo sarse ba mu fees. Moom Ali Kuyaate mii dafa bëggoon nag braquer ab bureau de change. Ca ba muy daw nag ca la daal di jël bal yooyee sox ko fa ko saf. Laataa muy daw di laqatu ci suufu escalier ñu jàppee ko fa. Ngañ siis 30 at la am. Ci saa si la daal di ñàkk bakkanam gannaaw bal boo xam ne dal na ko ci dënn. Njaga Njaay 35 la am, dafa bëggoon jàppale collègue am ñu daal di koy faat moom it. Aliou Ba 40 at la am, dañ koo dóoru bal ci nëq. Moussa Ndaw 34, moom it ci dënn lañ ko dóor bal ak ci loxog ndeyjoor bi. Mbay Diouf 73, moom it ci mbagg lañ ko tiire ab bal. Ñoom ñëpp ay blessé lañu. Tribune yéene kaay ne moom Ali dafa xamle ni soxnaam moo wan lor mu waroon koo ngénte. Libération yéene kaay ne ko waxul dëgg de, moom Ali am na Ñaari soxna, am na it benn doom. Waaye la muy wax ne dafa am jafe-jafey koppar ak soxnaam dafa wanu lor, dara du ci dëgg. Moom Ali, li mu laalee ci ay cambriolage ak i braquage bari na lool. Te it ba mu génnee kaso, moom Ali yàggul ci lii. Tribune yéen kaay naan man Bougane Gueye Dany day ma nga woon taxaw yi ña nga xam ne ñoo am gaañu gaañu ca fusillade boobee nekk ca diwaanu Mbuur. Moom Bougane Gueye Dany di sàkku sécurité goo xam ne dana gën a yokk ci marché yi nga xam ne daal dinay am ci réewum Sénégal. L'Observateur ne loo ci mën ci déggit, braquage bi metti na lool. Le Quotidien ne ko moom Ali kay ay bakkan la jël yoo xam ne daanaka seen yoon nekku ci. Les Échos yéene kaay ne moom Ali nee na pistolet bi mi ngi ko jëndee 30,000 ca Mbàkke, façon yéene rek dal ci bureau de change ba. Tribune yéene kaay ne ma yemu ca diggante Kidira ak Gàcciri, ay bandi daal dinañ fay faat ab xale bu ndaw ci ñaari bal yoo xam ne doon nañ ko ci bopp. Ab accident daal di def juróom-ñetti faatu, ñetti ñoo xam ne ñoo bokk benn famille ca cité douane. Ab Njaga Njaay daal di faat kenn ci motoom. Booba L'Indépendant di ma xamal ne moom président Macky Sall day ma ngay xamal ñoom Ousmane Sonko ne leen seen réel bi ngeen fi bëgg taxawal mënta nekk ci réew mi. L'info yéene kaay ne ma président Macky Sall kay da ko disqualifié, xamal leen ni benn association maire kese moo war a am ci réewum Sénégal, mënta am ñaar. Te xamal na ministre bi ne ko na ca ferme, ndax nag daluk réew mi da cay daal di jaaree. Mënuñu ku jot rek samp sab association, duñu ko nangu ci réew mi. Walf Quotidien ne Parti socialiste day ma ngay ñaaw. Yaya Diallo, socialiste français, daal di xamle ni saa si tembe day moom parti bi mi ngi cib coma. L'évidence yéene kaay ne ma boobu coowal Ami Njaay ñi bi li jeexagul. Moom Ndeye Saly Diop jàkkaarloo woon ak soxna yu Géejawaay, xamal leen ni nag coow li ci boppam dëgg-dëgg moo fi waru teyam, ndax nag Sénégal ak àdduna ñoo teewe violence boo xam ne kenn mënu ko tudd. Ndeye Saly na ñàkk koo condamné daanaka ànd ak defkatu ñaawteef yii di ko def la, ndax nag dignité soxna ci boppam la ñu daal di caxat-caxatee, dignité doomu aadama la ñu daal di caxat-caxatee. Lii tax nag Kofi Annan doon xamle ni violence nga xam ne mën nañ ko teg ci kaw ab soxna mooy ak ak yelleefu doomu aadama buñ mën a caxat-caxatee mu gën a ànd ak gàcce. Soxnay département bu Géejawaay naan na yoon def liggéeyam, ñu jàpp ñaari député yii. L'exclusive yéen kaay ne ma saa si tembe day Mamour Diallo la ñuy laaj. Moom Mamour ci boppam la ñuy laaj ci coowal Adji Sarr li foofeete naan kon Mamour ab plaidoyer la ñuy def ci xale boo xam ne xamul dara, ab masseuse la woon te yore la ñett ci ay audio. Yéen kaay bi ne ma en tout cas moom nijaayam Adji Sarr mi ngi xam le ni fii nga xam ne daal dina fay jaar du fa mës a am ndam. Benn motaar ci yéen kaay bi naan loo ci mënti dégg, casting bi ci boppam moo baaxul. Waxtu woowu ay ndaw ña ngi leen di tàggat. Libération yéen kaay ne ma ca jit Caaroy kaw, moom maire ba Mamadou Gueye, 360 ci bourse yoo xam ni nag yu spécialisation la yooyee la jébbal ay élèves ak étudiants. Maire ba naan leen salle informatique ak bibliothèque ma ngay ñëw, waaye lu mën a am njàng ngir jëriñ commune bi ëllëg, loolu mooy priorité. Ak lu mën a am, mbokk yi, ma naan leen yendu leen ak jàmm.
Mantoulaye, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci revue de presse bi. Delluwaat à 13h inchallah sur 89.
Kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.